Waaw, waaleykum salaam. Suñu góoram nga ne vidéo bi rek ki sol lu weex la, ki sol lu ñuul li, ki sol lu weex la day wax dëgg Yàlla moo waroon a gën a leer lu weex la ay wax dëgg, waaye moo gën a ñuul la de moom. Ki sol lu weex la waxam ji daa ñuul, ki sol lu ñuul la waxam ji daa weex moom. Ndeysaan. Masala bi masala bu yaatu la, bu bari ay coow lool ak ay wax ci boroom xam-xam yi, waaye ku ciy jànkat tey gëstukat te di ma déglu, maa ngi lay joyal ci téereb Naylul Awtaar sharh Muntaxal Axbaar bu al imaamu Shawkaani rahmatullahi alayhi, ca baabu bayaani waqti zabxi, indi ca wax ju yaatu, aqwaal yu bare bare bare, waaye nag def fa jamxu bu am solo. Te usul day wax ne wal jamxu waajibun mataama amkana illa fa lil axiri nasxun buyyina. Ay ahadis bu dikkee yépp di xadis yu ci sallam, ñu bokk benn martaba ci wér ba noppi seeni zawahir wuute, mooy seeni zahir wuute, buñ ñemale jamxu dañ leen jamxu. Bunt bi nag lu man ñeent ba juróom ñëw na ci xadis. Xadis yi Jundub Ibnu Sufyaan albajali mu wax ne daa julli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu tabaski. Ah, bi ñu wàññi ko rek gis ndawal geek tabaski ñu rendi, yéen saa sam xam ne ñii dañoo rendi laata ñu doon julli. Mu taxaw daan ne man kaana zabaha qabla an yusalliya falyasbah makanaha uxra wa man lam yakun zabaha hatta sallayna falyasbah bismillah. Koo xam ne dangaa rend avant ñuy julli, bay ba nga wutuwaat beneen rendi ko. Koo xam ne nag julli nañ pare nga soog a rendi, baax na. Ku rendi mën ngaa rend dox bismillah. Benn xadis ngoog. Xadis bii lim nuru mooy demee ne kon rend gi séentuwul rendik imaam, rendik maam julli ba noppi rek lay séentu. Fu ñu jullee ba noppi waxtu rendi tàmbul na. Loolu mooy xadis bu njëkk bi. Xadisu Jaabir bi mooy bu ñaareel bi, mu ne salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yawma nahri bil madina fa taqaddama rijalun fa naxaru wa zannu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qad naxara fa amara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ne man kaana naxara qablahu an yuciida bi naxrin axar wala yanxaru xata yanxara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi rawa Ahmadu Muslim. Bii moom daa wone ne Jaabir nee na yéen saa dafa julli ba noppi, dafa julli ba noppi, déglu ko baax de, dafa julli ba noppi am ñu dem rendi ngir jàpp ne yonent bi rend na ba noppi. Bi ko yonent bi yëgee daal di digal ñi rendi woon laata muy rendi nañ baamtuwaat rendi ga. Kon zahiru hadis bi dafa wuute ak zahiru hadis bee. Hadis bee zahir sa la muy junj mooy day mel ne rendi gi moom buñ jullee ba noppi rek sañeef na ko. Bii nag zahir si day mën ne moom julli nañ ba noppi waaye daa am ñu ko njëkk a rendi tax mu digal ñu baamtuwaat. Kon bii day mel ne rendi imaam da ko war a séentu. Loolu mooy ñaareelu hadis bi, te hadis bi wér la mooy itam. Ñetteel bi moom hadis Anas ibn Malik la, mu ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawma nahri ne man kaana zabaha qabla salaa fal yu'id. Beneen bi yokku ca ne ku rendi laataa julli boppam la rendi rek, ku rendi ginnaaw julli gi nag booba ak jaamu Yàlla la, tey jot na sunna. Kon xadis yi ci ñëw ci bunt bi yépp wér, waaye ngay tolloo nañ ci daraja ci waxe ci niñ ko mën a waxe, waaye nag seeni zahir daa bokkul. Bee zahir si mooy julli gi rek la ñu xool, bii zahir si mooy rendi imaam la ñu xool. Imaamu Shawkaani lu war a ma joyal ci am nañu ko ñu bind lu gën a yaatu ci lim bind, waaye moom dafa def lu am solo ci talfi ci jam'u baynal xadisayni, ndax daa wax fii ne zahiru qawlihi fi xadisi Jaabir fa naxaru wa dannu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qad naxara mooy anna al i'tibaara bi naxri l imaam. Day mel ne kon foofu sukkandikuwaay mooy rendik imaam, waaye wa annahu laa yadxulu waqtu tadxiya illa ba'da naxrihi, balaa ngaa sañ ren day fekk imaam bi rend ba noppi. Waaw, léegi nag mu wax ne nag dañuy boole ñaari xadis yi ci gis ne kon waxtu rend gi daal kon mooy yett yëpp daje, faawuñ julli ba pare, faawu imaam bi rend bu dee kuy rende. Nee na loolu yi la Maalik yi jàpp, tax Maalik naan moom laa yajuuzu zabxuha qabla salaati al imaami wa xutbatihi wa zabxihi. Sëlmalu imaam kese ak jeexalu xutbaam kese du tax nga sañ ren, faaw imaam rend pare nga soog a rend. Ñett yooyu faaw ñu daje ngir boole ahadis yëpp, bu ne nga jox ko ci aw laaj. Noonu la Maalik gisee. Kon am nañ ci slaay bu wér. Kon nit war ta taxaw naan doo ko fekk ci benn téere. Ah kay, danga ko fekk ci Buxaari ak Muslim.
Ndax fekk Muslim ak Ahmad laa bëgg a wax. Mu ngi noonu. Bu dee yeneen nag, ku mel ne imaam Ahmadu Hanbal, moom day jàpp ne rendi gi mi ngi sukkandiku ci julli gi kese. Bu imaam jullee ba noppi daal, ku mën a ren mën ngaa doon imaam ren déggul. Istiskaal bi ci borom lu weex li indi nag daan ne bu imaam umutum xar nag, waaw, kon mooy te fekkee julli gi mooy ña du julli nag, kon bu ma umutum xar, ah, Xalil dane woon dañuy dàkk salaatu aqrabil a'immati, fa leen gën a jege tey julli te imaam ba am xar, foofu lañuy dàkk, bu ren dañu rendi. Bu fekkoon loolu jafe-jafe la ju war a tax mu war a weddi loolu, dañ naan ko kon yow mi ne buñ jullee lañ war a rendi, waaye léegi ñu dëkk ci gox boo xam ne moom dëkkuñu ak imaam buy julli duñ julli it, kon ñoom ay heure bu ñu rendi, kon ñoom itam moo tax yooyu duy wax ngir wax ñoom li ñu jàpp mooy buñ sëlmalee julli gi rek mayees naa rendi, moo xam muy dëkk yu ndaw wala muy dëkk taax yu mag. Ñu bari am nañu wax loolu. Ah, Sufyaanu Sawri moom dane bu imaam jullee ba noppi laataa muy xutba mën ngaa rendi ci diggante booba ak ci buy xutba. Imaamu Shaafi daan ne déedéet, mooy bu jant bi fenqee rek ba am temps soo xam ne ku doon julli julli ko xaj na fa rek sañ ngaa rendi doonte julleegul. Waaw, moom imaamu Shaafi li mu jàpp mooy bu fekkoon tey jant bi daa fenq ba nga xam naa fi julli salaatul iid gi julli dagan na, boo xaaree ndiir soo xam ku ko doon julli mën ngaa julli ba pare rek sañ ngaa ren lu imaam rendegu. Kon yëpp ay aqwaal la yoo xam ne leer na ma. Li may jaaxal ci gaa ñi mooy dañ naan alkitaabu wa sunnatu bi fahmi salaf, diine dañ koy jële ci alquran ak sunna ci dégginu salafu saalih. Malik min as-salaf, Shafii min as-salaf, Ahmad, Abi Hanif, kullu haula min as-salaf. Ndax salaf ñetti xurun la: alxarnul awal, alxarnu saani, xarnu saalis. Ñii ñëpp ci xarnu yooyu lañ bokk. Kon kay wax dëgg Yàlla nag, fahmu salaf xad yatadaarab, mën na dóorante. Kii min as-salaf wa fahima hakada, kee min as-salaf wa fahima fahman gayra, kii min as-salaf wa fahima fahman yuxaalifu fahmayni. Kii ci salaf la bokk te ni mu dégg bokkut ak ni ma déggee, te ci salaf laa bokk ci misaal. Kay ci salaf la bokk te ni mu dégg bokkut ne kenn ci ñu déggee. Koo baa boo jàpp baax na. Xanaa boo amee tarjiix, boo amee tarjiix mooy koo ca xam ne gis na ne na mu déggee beneen texte confirmé na ko, dëggale ko, wane ne moo am dëgg. Waaw kay, baa ko ñu bàyyee topp ko. Waaye fekkee ba waxee masala boo xam ne ijtihaadiya la, benn texte moo ci dikk, Shaafi yi dégg ko nii, Malik dégg ko nii, Ahmad dégg ko nii, Abu Hanifa dégg ko nii, boo ci jàpp baax na, ndax fahmu salaf lañ wax, al kitaabu wa sunnatu bi fahmi salaf. Waaw, kon kay li am solo xanaa sax fekkoon daal taxarut ku bokk ci salaf dégg nii, ku bokkul ca salaf dégg nii, nga mën ne kat fahmu salaf la ñu war a jiital. Waaw kay, waaye fekk ñëpp mi na salaf lay tax nga mën jaa tànn benn sànn ya ca des mooy ñu gis beneen dalil minal xaarij, mooy beneen texte bu dikkaat dëggalal kii ne li kii dégg mooy noonu. Waaye fekkee lu mel noonu amut, benn texte dong la, benn nas dong la, kii sa ci salaf la bokk dégg ko nii, kee salaf la bokk dégg ko ne la ding maandu mooy booy wax nga war ne ñëpp ay sukkandiku waay la, waaye waroo ñëw rek seet ba nga gëm rek dàq daal di ci soxut ci naan ak lim téere yi doy na war daal. Wallahu taala alam bi sawaab.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.